Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokk internet yi.
Ahousu billahi, bismillahi, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, sëriñ Cheikh.
Sëñ Fallou, tey damaa ñëw gis loo xam ne si moom lii daanaka gan la ci yow. Ma gis lu mel ne xaw ma lan benn dokk lii dama doon gis sax buur yeeg président yeeg xeet yooyu di ko yor. Dokk bi damaa gis ñu bind ci mbindum Alxuraan moo xam ne si bind ci ay salaamun xawlan min rabbin rahimin. Lii lan lay tekki?
Waaw sëñ Cheikh, xam naa yaa sob ba gis ko sax, waaye des koy nëbbu ndax secret la, ndax mag ñi yoruñ ko woon rek, dafa am lu mu noonu. Léegi nag xëy na muy lu xew ba ñenn ñi di ko yor, waaye am na lu muy wënnu. Mbir la mu yéeme yéeme ci wàllu cat ak wàllu làmmiñ ci moo tax nga tudd aaya Alxuraan bu tedd boobu ci sootu Yaasin, mooy salaamun xawlan min rabbir rahim. Liggéey nañ ko daal ci ay mbir, moo tax ñu def ko nii ñu ko def nii. Waaw.
Kon daal day tegtale ni lii moom ci koo gis kilifa gu ko yor rek ci wàllum loolu lay dox ci kaaraange.
Waaw, ku nekk ak la nga koy wunnoo rek, waaye ñun moom yore wuñ ko dara lu kaaraange. Kaaraange rek lañ ci jublu.
Ku ci bëggoon mën nga ko ci defal?
Waaw, ku ci bëggoon mën nañ ko ko defal. Bu ko ŋàbbut it bàyyi ko këram. Waaw, bàyyi ko sa kër daal moo gën bañ koo bàyyi sa kër.
Am na solo, Sëriñ Fallou, docteuru l'islam. Sëñ Fallou, tey point bi ma bëgg a doore ak yow waxtaan bi, boo xoolee ci élection yi bu mu jub si, du ci élection kese, waaye dafa mel ne léegi sëriñ si dañuy topp actualité. Bu élection yi jub si, da ngay gis ñu génn def ay vidéo, diw gis naa deuxième tour, diway jël ndam li, lii ak lii, nangam nangam. Te buñ xoolee wax yooyu yëpp daanaka teguñu ko fenn lu dul seen teegi bakkan rek. Ban jàngat nga gis ci yàqu-yàqu jamono ak sëriñ si noonu ñuy toppee actualité? Même bu làmb amee sax ñu wax ci, football bu amee ñu wax ci, Coupe d'Afrique noonu, Coupe du monde noonu, ñëpp génn di wax, di ci def promo pour bëgg seen.
Waaw si Seex, loolu moom am ci naqar lool rek, ndax xam nga nit ki buy tuddoo pitaaw sax ak ay junne ak i rab mën naa dugg ci yenn yi. Xëy na ñoom junne leen di wax te mën naa fen, waaye rab di la wax mën naa fen, waaye Alxuraan nga génn ñëpp xam ne ñi lay duglu nga ne ci Alxuraan ngay yëngu, li sa xaar naa ko ba gis naa ci lu leer naññi. Ba pare la ngay wax dara amu ci, yow leer na yow mi wax sax xam nga ne dara amu ci. Ña la xam sax buñ la woowoon laajee téléphone, woo téléphone ne sëñ bi li nga wax nangam nangam sax, nga xamal ko kooku sax ne ko li mu wax amut, waaye bëgg promotion. Léegi li xew mooy lu xew rek doon actualité. Nga gis koo xamee nii comme ni kee di chiffrer làmb ba xam ko, bu xoolee ñaari mbër, xool ki gën a nekk état rek mu génn na mooy daan làmbatu. Bu daanoo nit ñi song ko def ko sëriñ, bu daanut mu jaaree fa fay. Léegi nag sa dong la sa nag moom perte la ak gagné. Waaye li am ci élection yi daal gis nañ ko te ñëpp ñaawlu nañ ko. Ku ci gis génn bëgg cee profito, bëgg cee wane sa bopp, te la ngay wax dara amu ci. Li ma ca gën a naqare nag, Alxuraan li ngay tuddoo te li ngay wax tegoo ko fenn. Gis naa lii, gis naa laa, gis naa laa. Te ba réew ma li buñ yeew woon rek ba Sëñ Muntaxa waxee ñu wàcc kaamil, Sëñ May Si Mansour wax ko jàkk yépp jàng ay kaamil rek, moo na ñoo xam ne Sénégal jàmm doo nga fi am. Ñu génn nag ñoom di jéem a contre, jàpp na ñoom lañ wax, ñoom li ñu wax mën na koo dindi. Xamaat nañ seen bopp ne ñi la ñuy wax daal ay narkat kase kase lañ, te ñëpp xam na ne ay narkat lañ. Bëgg naa nag ñu tëj seen làmmiñ, xam ne li ñuy wax xamuñ ci dara. Buñ yàq deru Alxuraan, buñ yàq deru ñuy jàng, seen der dong la ñuy yàq, ndax xam ne li ñuy wax tëruñu ko fenn. Loolu lu ñaaw a ñaaw la te luñ war a bara daal. Dama leen di diglu sax rus.
Ndax jàppoo ni danoo seet seenu seet nax leen, wala jàpp nga ne seetuñu, danoo toog rek?
Seetuñu dara, dañoo xool actualité xel rek. Comme li débat yi la ñuy toog rek, débat yi nit ñi def ne jàpp na réew mi day tàkk, ci xel lañ ko teg, ci xel kese lañ ko teg. Ñu génn nag léegi ba répété fa ne réew mi day tàkk, te xool réew mi lu fi tàkk, dara tàkku fi, jàmm kase. Kaamil mu ëpp doole ku toog di wax lu amut.
Kon baadu seen client yi leen di seet si, baadu noonu lañ leen di seetale, di leen dox ci seen maay nag yooyu.
Xam naa ne kuñ wax dañ lay seetal moom, luñ lay seetal, luñ lay digal bay ba muy lu arrangé. Dara lañ xamul ci li ñuy wax, xel dong lañ doon teg. Fi ne bu réew mi tàkkoon nag léegi gars yi taali pono, réew mi tàkk, lépp jaxasoo, ña suñ waxoon na ko. Bu fekkee réew mi tàkkoon nag, nga xam ne li ngay wax dara amu ci. Xel naan nañ génne sarax, sarax yi ñu waxoon kenn génnewu ko te réew mi tàkkut. Kay si sax ñi dañoo yebaat dëgg sëñ bi, dara xamuñu ko ci li ñuy wax. Moo ñeent di sarax la kenn da koo génne, da ngaa gis keroog gën a sarax. Kaamil liñ génnee la Sëñ Muntaxa waxoon lañ def ak Sëñ Mën si Masoor Tiwaawan ñaan nañ, yéen kër diine yëpp ñaan nañ. Loolu ko doy na sëkk sëñ bi. Ku yeewoon da ngay neutre xaar dimanche li am, waaye nag bëgg bës tax nga génnoon, ah moo tax ñëpp fen nañ de. Mbuusi ndox yeeg glace gi dañuy wax rek, bëggoon mbërëm mbuusi glace gi jaral rek.
Dara la ci xamul ci liggéey.
Sëñ Fallou, macha Allah, wax te sëñ Fallou daal yëf yi am na solo. Sa mbokk yi daal doy na waar daal.
Doy na waar. Bokk ci sax moom rus la. Ndax dafa am loo xam ne nii bu dul dara ñi la xam sax war ngaa rus di àddu ci loo xam ne nii bu jotee loo xam ne kenn fayu la ci. Au contrairement yaa ñëw fay di wax lu amut. Xoolal pertement boobu. Yàlla ñu Yàlla musal.
Macha Allah, sëñ Fall, loolu benn bunt la woon rek mun doon tijji ci ndorteelu waxtaan bi. Waaye tey bëgg naa dugg ak yow nag ci wàllum ndomba yi. Gëj nañ cee waxtaan lool, muy ndomba yoo xam ne si ñëpp xame nañ la ko. Ndomba goo xam ne si daru mbëtt lañ koy awee. Googu moom yaakaar naa spécial la, mën naa ne ci sëriñ si moom yow yaa ko ci yor.
Waaw, loolu moom yaakaar naa ba tey moom kenn génn gut bëgg ko piraat. Ndax ko piraat nag di nga xam ne ndax ñu bëri nga koy laaj nag, wax dëgg Yàlla. Ñoom ci seen biir ñu ngi koy laaj bëgg a xam li ci xew. Waaw, waaye nag lu may nëbb la. Ndax mbëtt la ma ko waxee woon ci kiimaan yi ko suñu borom may ba nga xam ne duñ ko gis noor, day nëbbatu ci am lëmam te lépp di ko fa fekk ci kiimaanu Yàlla. Loolu la ñuy ànd ak téere bi ñu bind boole ko ndomba gi. Képp ku takk ndomba gi lu jamono naqari naqari dañ ciy génn. Booy liggéey mënoo am dara, sa loxo bënn, mënoo dajale dara. Am naa Europe 20 ans, am naa fa 18 ans, am naa fa 19 ans. Day gis ñoo xam ne dañuy mujj sax yóbbu seeni doom ba bañ aw leen te duñ taxawal Sénégal dara, te liy aw ci seen loxo xëju ci këru Sénégal. Yooyu yëpp ay tolof tolof yoo xam ne ñi ci jëflante ñun ñu ngi koy xam, te xam na ne képp ku ko am daal balaa ren di déwén moom di nga am loo yilif, di nga am loo moom. Ndomba gi nag mënuñ ci am lu doy. Yow gis nga léegi maa ngi ci gis genn bëgg koo présenté pour nit ñi gis ko, waaye mënu ma ci am lu doy. Lu ma ci am wallaahi asim mu jar. Loolu nag sant nañ ci Yàlla bu baax a baax, ndax ndeme nit ñi xam nañ walaru ndomba gi ba mënuma cee am lu doy. Parce que bu ma sañoon génne ci genn def ko pour ñu xam ne mel, waaye gis nga ne li ñu guddeel mooy xool ko te mënuñ ci gis genn.
Kon ndomba gi ci wërsëg rek lay dox.
Waaw, ci wërsëg lay dox ak ubbiku. Xam nga ubbiku ci la lépp nekk. Doomu aadama su xasee ubbiku, gis nga sallallahu alayhi wasallam la ko suñu borom waxoon, inna fatahnaa laka fatahan mubiinan. Ubbiku gu bir ci la lépp nekk. Njéggalu Yàlla sax mën na cee nekk, ndax dégg nga la teg ci aay ba li yaxfira laka Allahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'axxara. Nga xam ne kon ubbiku moom ci la lépp nekk, te ndomba gi day ubbi wërsëgu doomu aadama. Nit ki nag bu xasee ubbiku, connaissance su àddina bépp mi ngi ci moom. Kooku moom xam naa daal képp ku ko am daal moo mën a expliquer li mën a yëg ci moom. Ba tax na daal nit ñi fi mu toll nii moom xam nañ ko, loolu moom sant nañ ci Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ndomb gi ndax am nga ay mbir yoo xam si boo ko takkee def ko day toj ak xeet yooyu?
Waaw, niñ koy aaree nag moom la ma koy tere toujours ku ma ko laaj dama naan la li muy bañ daal xam naa ne comme ab jullit nga juróom ma la koy wax, nga ne ma lan may la jaxasoo soxna jàmbur te fekk nga takk ko. Loolu moom Waaw, wala soxna si nga jaxasoo jigéenu joo xam ne takkoo ko, koo xam ne alxayri jibu ci yow, njaalo te fekk nga takk ko, kooku moom da koy bañ.
Jaxasoo soxna jàmbur.
Su mëntoon a ñàkk ba seytaane man la it na nga ko tekki te bala nga ko takkaat na nga laab. Sartu yooyu donc laa ci teg. Bu dul loolu nag moom tout le jour ma nga ko takk. Te bokk na ci ay mbiram ku ko takk doo dugg kaso. Xam nga yii di am Europe, yii di am Europe, jigéen tooñ la, néewal la doole, bëgg ñu dagg sa salaire, atte ba di ñaan la la 8 la, la 4 la, ngay dem di wuyu yi. Billaahi ku ko takk doo dugg kaso.
Waaw, ndax bu xoolee gars yi nekk foofu bitim réew dañ fay yóbbu seen soxna yi, soxna si tappaas ko problème, yóbbu ko ci yoon, te foofu seen loi dafa diis ci mbir jigéen. Da ngay gis ñoo xam ne si ci lan daanu sax, alal ji ñu yoroon yépp ngay dundal sa njaboot ak xeet yooyu am problème, mu gis beneen góor dem ca.
Gis naa ci ñoo xam ne dañoo mujj démissionné fa ñu doon liggéeyee parce que dañu dagg sa weer di ko jox, sa xol mayatu la ko, nga da ngay mujj dagg sa liggéey fa nga doon liggéeyee. Xam nga loolu métti na, waaye ku la yóbbu ci yoon du am ndam, parce que la fi li fi xew ñun xam nañ ko. Néewal la doole, tappaas la, indi la problème, yàq sa liggéey, yàq sa kayit, mën na la caa tëj sax, ndax jigéen am gom fa am doole. Képp ku ñu kuy déggante ñun suñu kàddu te nekk ci wàllu am lante wàllu yoon, su bëggee mu jeex na woote ci numéro bi nga ko jox. Bu ci wootee mu loolu jeex. Bëgguma kuy néewal kenn doole.
Yu mel noonu de xanaa nopp baax na ci.
Waaw.
Seen diggante nga boole ko ba mu dëgër rattax.
Waaw, avant xam nga xam bu loolu amagut, bu yaa ngi koy defal àddina li ci biir te ragal mu war la. Xam nga jigéen moom da lay njëkk a tooñ ba pare njëkk laa mer, te bu ngeen meree yaa koy njëkk a bàyyi. Noonu la ko suñu borom bindee. Waaye su dara amagut nga bëgg diggante ba neex, loolu mag ñi ba woon nañ ko fi te ba tey mi ngi fi. Mën nañoo def ba diggante bi neex neex goo xam ne nii war goo nga ci séentu sax mën na caa bañ a am incha Allah. Loolu yëpp mag ñi ba woon nañ ko fi te ba tey mi ngi fi. La taxoon ñu daa bokkoon yor ñeenti soxna te yoroo dépasse boo xam ne la Yàlla xam doy na, ñëpp doon benn di añandoo, di ndékkeendoo, di reerandoo, boole googu mi ngi fi ba tey.
Ba tey mag ñi ba nañ ko fi dem, ba tey ñu ngi ko yor di ko liggéey.
Waaye ku wax jigéen it da nga wax góor, ndax am na suñu mbokk yi jigéen yoo xam ne si ñoom it dañuy leen yóbbu foofu ci bitim réew, di leen indi ay problème. Sa jëkkër yóbbu la fa, di la tëj, du la may nga liggéey, wala di la indi ay yooyu xeeti problème yoo xam ne si daal ñoom it dañ ko fay jànkonteel ak seen wàllum liggéey.
Gis nañ ci cas yu bari, dañuy am ñoo xam dañ lay yóbbu ba nga àgg. Ni mu amee ci góor ñi, jigéen ñi la amee ci góor ñi. Da lay yóbbu ba nga àgg pare albati ko mel ni ku la soxore. Maanaam duñ bëgg nga def dara, ndax jàpp na ne comme jigéen ñaar day am wërsëg ci wàllu googu. Suñ borom nag ñu bari dañu dimbale. Suñ commencé yaa leen yóbbu, waaye boo ko buñ commencé rek demee da nga leen di raw ci wàllu am-am. Da ngay am liggéey, commencé liggéey. Xam nga fu ñu njëkkee fiire la. Jàpp na da ngay def na ko sudul noonu, ba yàgg ñu bëgg a yàq say kayit wala ñu bëgg laa indi la ay problème yoo xam ne nii daanaka da ngay mujj, yow da ngay gis naa ñoo xam ne dañuy mujj wax seeni jëkkër yóbbuwaat ma Sénégal sax man pour ma toog pour am jàmm. Parce que bu leen xasee yóbbu rek jàmm jeex na. Chaque jour problème. Man na ah loolu waxuñu loolu. Gis nga Cheikh, nañ fexe ba mbir mi ñu teg ko ci yoon. Gis nga nit day wax lim man, li nga mënul nga bàyyi ko ñu ko man. Damaa yóbbu lu ma doon defar lu Thiès, maa ngi leen di nuyu ci mécanicien yi. Ba ma àggee lu ci ne la ma ci doon changé, ka ko man ba mu àgg ba mu paree ci la man, dana ma lii de, ma ne ko nangam laa bëgg a changé, mu ne ma diw ko man. Ma demaat ci diw mooma, diw mooma àgg mu defar la man, ma ne ko diw laa nangam laa bëggaat, mu ne ma diw ko man. Nga ne def naa ci ñett ñoo xam ne ku ci ne sama xaalis laa ci fay ak waaye ku ci ne lam man nga man. Sëriñ si ne dañ def noonu, ku ci ne lu li nga da nga ko war a sànni sa morom, waroo rus ne ko diw moo ko man, xaay ma joxee diw mu jox mu defal la ko.
Bu doon dundee noonu de léegi malade yi moom léegi.
Léegi malade yi, waaye fi ne xoolal koo waxal jàpp na ne alxuraan mootul dara, xam nga lu tax? Xaalis.
Ndax hôpital yi sax noonu lay dundee, boo demee si benn hôpital bu ñu ci mënul dara lay jàllale feneen hôpital bu gën a
Day bind kayit ne dama ci nangam. Di nga ñetti mécanicien jaarnaatu, ku ci ne xaalis laa koy fay, waaye ku ci ne ba sa xam-xam jàllee da nga ne ma léegi lii diwa ko man, lii diwa ko man. Ma ne ko ne lii nag sëriñ si war nañ cee jàngate, ku ci ne la nga mënut nga ne mënuma ko, waaye bu xaalis jubee moom lépp ngay man. Te nag dangaa war a nangu ne li nga tële moo ëpp li nga man, li nga tële moo ëpp li nga man. Ndax tuuti la ñu jox ci xam-xam, wa maa utiitum minal ilmi illaa qaliilan. Xam-xam boobu nag lu tuuti tuuti loolu dañ ko séddoo, ku ci ne ak la nga am, la nga ci am. La nga ci am nag xamoo lépp, day gis ku toog moom mel ni Yàlla tëliwul dara, rus ngaa wax sax ne mënuma nangam. La ma lay wax nag mooy li ma mënul man moo ëpp li ma man, te lu ma mënul dama naa la mënuma ko, te ñi may dégg xam ne li ma lay wax.
Macha Allah. Sëñ Fallou, damaa gis ñaari mbir yoo xam ne si nga koy faje wàllum góor. Man mën naa ne ci yow laa ko giseegul. Benn bi sax xëy na mën naa bari sunguf yi bokk nan bokkuñu. Muy lu jëm ci wàllum gura. Loolu yéem na ma lool. Gura nun koy fajee ngóora?
Waaw, loolu it secret bu fi mag ñi bàyyi la. Lu yàgg la loo xam ne nii ñun xam nañ ko te xam nañ mbir mi. Yaakaar naa ñi may dégg te xam ko, xam nañ ne bu baax ni noonu lañ koy liggéeyee. Gaa yi dañoo neex deret, dañoo neexum xel, fi ne attan nañ koo jël di ko liggéey. Ndax fi ne ñu bare ñu bare nga koy laaj, waaye nag pour wax leen mbir mi moom daanaka faaw nga jàngi tuuti daal, doo ko mën a xam. Waaw, bind liggéey bind ci digg bi. Suñ paree ci liñ ci bind nag, ki nga xam ne dafa am, boo gisee nag suñ seex ñu jug ci wàllu gi, kër yi yàqu na fi ne. Léegi jigéen boo ko mën a wootu ci lal ba la nga ko war a mënal rek, daanaka seen kàddu dootu neex. Seen wax day juyoo, jàmm dootu am, ngeen di xuloo. Moo tax fi ne jigéen koo dégg muy sëy rek, laaja ñaata yoon la sëy, daanaka da tas na ñetti yoon wala ñeenti yoon. Te lu ci bari nag néew doole ci wàllu sëy moo indi loolu.
Neen jigéen mën laa muñal lu ne ba mu des ñàkk.
Waaw, te daa bokk ci sart yi, dañ xam ne la dëkkal dëkkoo, dëkkal gi mooy kër gi, waaye dëkkoo gi nag mooy la nga ko war a mënal. La nga ko war a mënal nag saa yu mënut, respect du am. Bu respect amul nag jàmm du am. Bu jàmm amul nag teqalikoo lay doon. Te suñ borom buggut teqalikoo donte moo ko daganal. Moo tax daal
Bu paree da koy yëy wala?
Da koy yëy. Bu dee koo xam ne lekkatu guro sax da koy yëy ba mokk rek moo ci ndox mi. Bu jàllee rek incha Allah la mu bëgg dana ko am.
Kon yaa ngi koy bind nii?
Waaw, maa ngi koy bind nii, waaw, maa ngi koy bind. Benn ngàdd bi la ñuy bind alxuraan bi, benn bu ñu xamee turam moom la ñuy jël def ko ci moom it, def ko ci boole ko am lu ñu ci tifli, boole ko moom def ko. Bu ko defee daal bu soobee Yàlla incha Allah bu guddee bu àndeek soxnaam moom, xol yi dina sedd.
Daal mën nga koo assuré ba ñaata?
Waaw, mën naa ko assuré moom 40 minutes. Waaw, ci kàttanu suñu borom incha Allah. Tey naturel la moom.
Loolu foor na.
Waaw, incha Allah ci kàttanu suñu borom.
Ak mbindum alxuraan rek moom.
Waaw, dafa garaaw. Am na beneen kii nii jox ma ko.
Am na beneen sunguf.
Waaw, bii nii moom boo ci jotee moom moo gën a noble sax. Moom da ngay jël rek kii bi mën naa jël 3 jours ni muy tuuti nii, dose bi dafa fort. Da ngay def ci sa loxo rek nga di maq Soo maqee rek naa di guux ndox mu jàll, nga mel da nga koy galaxndikoo rek. Moom it balaa am 15 minutes nga seen sa waay moom macha allah di waaw.
Moom li ñu ciy joxe dafa bëriwul sax sunguf si.
Tungu tuuti lay doon, lu simple la. Loolu daanaka mën nga def sa poche sax, moom def ko nga naa jiitu soxna si di ko yëg sax. Yow maqal naa ko toog rek, balaa am 15 minutes rek mu commencé manifesté wu ci yow. Te bu soobee Yàlla moom lu soxna si doon ponkal ponkal moom bu gën a gisee dana xam ne gisee ngeen incha allah.
Bu ndaw bii rek mën
Bu ndaw bi dong mën naa baaxal kër, surtout nga am seedu bees. Waaw, bu soobee Yàlla moom dootu la xeeb.
Moom da koy faj dindi ko ba mu set ci yow wala?
Waaw, man luy faj laa yor. Xam nga calmer rek bu doon loolu daanaka tubaab baa ci gën a gaaw. Calmer ngóora tubaab bee ci gën a gaaw. Te yooyu muy joxe nit day ñëw daal la xamal ne da man ba ma tëlee ba tey mën na nangami at, waaye tubaab bee tax soxna si xamu ko. Kon bu doon loolu rek daanaka kon mu continuer ca, waaye day dem ba ci yàgg xelam dootu ko may, mu dëppaat nag léegi ñëw ci Alxuraan. Waaw, bu ñëwee ci Alxuraan nag lañ koy jox nag moo nekk nii, bu ko jëfandikoo rek incha allah rabbi moom tële moom suñu borom dana ko ci dimbale, te soxna amee dana kontaan ndax dana commencé gis boppam ci li nga xam ne ñu ngi ko koy wax.
Am na solo sëñ Fallou, xam naa waxtu bi sax mi ngi ñuy dab, mais lu jëm ci ñi nga xam ne si dañuy xëccoo ndombal tànk, di xëccoo jot ci dara, di xëccu jot ci moo xam place bu liggéeyukaay la wala xeet yooyu, sëñ Fallou, ñooñu yan ñaan nga leen mën a defal ban jot ci loolu ñuy xëcc?
Waaw, loolu moom am nañ ci secret bu gaaw ci loolu. Aay boobu Alxuraan di wax na a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim wa labisuu fii kahfihim salaasa mi'ati siniina wasdaadu tis'an. Xam nga mi'ati siniina moom dund ko sax yombut, téeméeri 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 at. Kon am na secret yu ñu ciy liggéey yoo xam ne nii képp ku kooku bu dañuy fexe rek mu am suufu place ba muy xëccoo rek, su ko amee incha allahu rabbi moom dees na fa sax dàkk diiru la fa bëgg a nekk. Te dañuy defal kaaraange koo xam ne nga képp ku bëgg a jug nag pour sempi ko, kooku moom amul sécurité. Képp ku ko bëgg a déjati moom lu mu gis rek na xam ne laal na lu mu war a laal.
Xam nga jamono ji fi mu toll nii yàqante ci wàllu mystique dafa bari, xeex nit, soxate nit, iñaane ko, dem ci sëriñ liggéey ko, nit ñu bari ñi ngi yàqule, tëju, mënuñoo am dara, te xeet yu mel noonu moo leen ko teg.
Waaw, loolu gàllankoor dafa bari. Da gis koo xam ne nii nitu wërsëg la, mais su commencé jug rek problème am. Su commencé jug rek, ndax da ngay gis ñoo xam ne man ubbiwuma sama kanam sax ba nit di ñeme ma ci loolu. Maam ku yàq moom dana dem feneen furu ci man, ndax yàq moom néew ma la duma ko def, waaye dama ko jàngu sax far. Xam nga loo jàngul moom mënoo ko man, loo mënul nag doo ko jéem a def. Man nag li ma gisee nii lu ma man man ko, waaye nag lu yàq doomu aadama moom dafa xaju ci dundu doomu aadama. Moo tax moom ñaan ma ko suñu borom, ñaan ma ko Yàlla ci àdduna ak ci àllaaxira.
Te yor nga fi ay kaaraange yoo xam ne si moom képp koo ko defal kenn du man ci moom dara.
Waaw, kaaraange moom loolu benn yoon lañ koy sangoo sax, lu gàtt ci sa dund. Boo ko sangoo beneen bay boo nga tëdd nelaw, benn tur Yàlla rek lay baamtu 61 fin 61 fois, 61 nga sangoo ko benn tur Yàlla ci tur Yàlla yi 99 yi nga xam ne moom la ñu xam. Boo ko sangoo moom bay boo nga dem sa yoon. Kenn mënatu laa def dara ci àdduna. Ku toog di ndamoo ne moo la liggéeyee te nga xool ko dara jotu ko rek, xamal ne waxul dëgg. Lu liggéeyoon du toog di ko wax. Waaw, liggéey la.
Macha allah sëñ Fallou, xam waxtu wi dab nañu, xam naa dañuy tàggoo rek ak loo ci bëggoon a dolli.
Waaw, jërëjëf. Xanaa di la nuyu, di la sant, di la gërëm ci waxtu week jot gi ak jamono ji xat gi. Di nuyu borom kër gi di sëñ Babacar Ndiaye, di nuyu sa cameraman, di nuyu waa kër gi yépp ak ñi nga xam ne ñu ngi béggee Infos Rewmi. Xanaa di wax na rek na ko ne yam ci li nga man, te li nga mënut bul rus ne mënuma ko. Loolu daal bëgg naa sëriñ ci gën cee yow bu baax. Ak la ma waxoon ci sama émission bee, jël alal jàmbur ba pare mu lay woo mënatu laa jot, nañ ko ba.
Surtout loolu de bari na lool.
Bari na lool. Ku ma woo danaa la diw de jox naa ko sama xaalis, mais bu ma ko wooyee la keneen wuy dama daa jàpp. Lu tax kon jàppoo woon balaa mu lay jox xaalis ba? Ki ñoo xam ne da nga encaissé sa xaalis ba pare joxoo leen bagage. Nit ki jox ko bagage sax au moins mu gis na sonn nga ci, ba mu xam ne nag ab jullit la, da doon ñaan Yàlla nangu ko sama xaw a tane. Waaye jëli alal jàmbur ba pare yónnee woo ko ay bagage di ko dawloo, di xool keneen ku joxeegut, loolu ñaan nañ ko ba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Waaye numéro bi moom 78 la, 184 30 17, 184 30 17, 78 184 30 17.